Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina suñu mbokk talib yi ñuy bàyyi xel ci gox yu fasantikoo, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax. Di leen nuyoo fii ci kanamu sang bu tedd bi, Serigne Khalidou Mbacké, xalifatu Cheikh Ibrahima Fati, borom Darul Muxti. Yàlla na fi yàgg lool Mbacké te ànd ak wér. Kàddu gi di bàyyikoo fii ci barabam ci Darul Muxti, waaye képp koo xam ne nag yaa ngi koy bàyyi xel ci barab yu fasantikoo, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar ci turu sëriñ bi ak mboolem njabootu boppam gi toog yépp. Mbokk yi nag, bu ngeen gisee nuyoo bi ci waxtu wi, rawatina ci weeru gàmmu wi, xel yépp danañu xam ni Darul Muxti ñoo ngi waajalati bis bu màgg bu mag boobu nga xam ni ci ndigalul Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul la ko borom Darul Muxti daan amalee. Waaye ba ñu ko noppee gis, mboolem njabootam gi nga xam ne ñoo ko fi nekkal ba egsi ci sang bu tedd bi toog, noonu lañ ko daan santane, di ko amele noonu te di ko dundale noonu. Muy weeru gàmmu, guddi gi nga xam ne ci la ñu màggal feeñ jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ren nag mu war a yemook alxamis 4 fan ci weeru septembre, ñu di ko dundal fii ci Daaru al Muxti. Waaye Daaru Muxti gi ñu koy dundalee nag, mbokk gi, am ci jagle goo xam ni fii rek la am, muy barab boo xam ni, muy guddi goo xam ni boo laajtee këram, boo ñëwee Daaru Muxti ñuy la magane, boo laajtee turandoom, boo ñëwee Daaru Muxti ñuy la magane. Waaye at mu ne danañu gàmm 50 yoon ak juróom, muy 52 semaines yi ak 3 fan yi nga xam ne moom la ñu koy dundal. Looloo tax Sëriñ Xaalidu toogoog ak Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moo yor kàddoom, mu yóbbaale mboolem njabootu boppam gi teew ak ñi teewal ñi am ngàntul teew yépp. Mbokk yi, waaye kenn ku ne xam na ne bis bii bu ñu ko dëgmalee, sëriñ bi dafay jox ndigal fédération Islaahu Daarayni, soldaar yi borom Daaru Muxti, ñu taxawul ko nañ ko daan taxawulee mboolem kilifaam yu baax yi nga xam ni ñoo fi jaar yépp. Loolu moo waral Islaahu Daarayni ñi ngi ni toog, Cheikh Mouhamadoul Bachir ci kàddu sëriñ bi ak njabootu borom Daaru Muxti gépp mi ngi nii toog, nu fas yéene wootale jëmale ca bis bu màgg boobu. Incha allahu rabbi dañuy teewlu sëriñ bi. Bis bi ñor gum ko ñor tax na am na ndaw ñu ko mate sëkk ñoo xam ne kàddu mënoon naa bañ a jib. Waaye nag guddi gàmmu Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul, Sëriñ Saliou daan wax ni màggal gi moo nu ko sant, waaye gàmmu gi moo ko daan defal boppam, waaye santaat borom Daaru Muxti nag mu di ko def ci defin woo xam ni ci moom rek lañ ko gisee. Moo tax Sëriñ Xaalidu dana ko laytaay ak kàddu yi boppam. Bu ñu noppee itam danañu teewlu kàddu Sëriñ Xaas Mbàkke mu nga xam ni moo jiite fédération Islaahu Daarayni, soldaar yi borom Daaru Muxti, mu yóbbaale mboolem cellules yi ak commission yi ci biir fédération bi yépp. Bu ñu noppee danañu teewlu Serigne Moustapha Ndiaye Bayti, bu yëkkatee kàddoom, mboolem seex yi borom Daaru Muxti, taalibe yi ak jëwriñ yi fu ñu nekk ci àddina bi danañu duggaale ca biir. Waaye bu ñu noppee nag danañu teewlu Serigne Mahmoudan Mbacke moom Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ni membre la ci fédération Islaahu Daarayni, waaye bokk ci jabootu Serigne bi, mu woote jëmale ca bis ba. Bu ñu noppee nag jox ki nga xam ni moo yor kàddu Serigne bi, yor kàddu njaboot gi, muy ak Cheikh Mouhamadoul Bachir, mu tëj woote bi, yaatal ko ci mbokku taalibe yi fu ne ci àddina, ñu maase waaj bis booba. Kon ñu maase teewlu sëriñ bi mu léemul ñu lay taayal ñu. Bu ñu noppee mbokk yi woote jëmale ca bis ba.
Li ñu war a jotal mu jotalul nu ko ci mboolem njaboot yi, di leen sant ci li ñu weesu, di leen soññ ci li ñu jëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mayamin bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare ginnaaw man sante Yàlla subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa asal kamal, yaakaar ko, yaakaar yërmandeem, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gën ngaa rafetuk julli, di yeesalaat sunu njëbbal, sunu jaayante ci Cheikh Ibra Faty, te di ko jaarale ci Sëriñ Xaalid Mbakke, di ñaanal sunu borom, di ko ñaan sunu borom yàggal ko fi lool ba naal yi nga xam ne moom lay naalal waajuram wu tedd wi, sunu boroom àggale naal yépp ba magam yu baax yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, naal yi nga xam ne moom la naaloon, sunu boroom àggale naal yooyu yépp ci ab loxaam, te lépp ñu ànd koog moom. Xanaa ay kàddu yu néew rek, ndax damay wax dañoo bëgg fas yéene doon ay muriti jëf ca bañ a doon muriti kàddu. Waaw, wax munta fees, maanaam munta fees bagaan, waaye jëf moo koy fees. Kon ñun dañoo war a doon ay muriti jëf ca bañ a doon ay muriti wax. Kon damay soññi mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo aju ci Islaahu Daarayni ak foofi waaye man di nekk rek, ci di jiital ci soññe bi Sëriñ Muudu Mbàkke moom Sëriñ Subeeru ci wàllu culture bi, di soññi tim ñi nga xam ne ñoom it ñoo nekk ci wàllum organisation ci njiitul Sëriñ Moustapha Mbàkke Bari, Ak wàllum finance ci njiitul Sëriñ Abdou Khoudoss Dieng, di soññ sunu bopp, ñu di jiital sunu bopp sax ci soññe bi. Ñooy xam ne daal ndigal sëriñ bi yeesalal nu ndigalul gàmm gi. Ca day mel ne Islaahu Daarayni ay at ñi ngi doxal ndigal li ci anam gi nga xam ne si moom la ko sëriñ bi soxla, ca mooy ñu màggal gàmm gi ci anamuk sunna, màggal ko ci ni nga xam ne si borom dëkk bi noonu la bëggee woon ñu màggale ko, def ko ci ay yar, def ko ci ay teggin, defe ko ci ndigal. Ndax ab taalibe bi moom ndigal rek la war di xeeñtu, ndigal rek la war di doxee. Kon daal nanu xam ne ndigal daal jub na. Kenn ku nekk ci ñun nag na xam ne bu ndigal li xasee ba jóg moomatoo sa bopp, ndax la la wax la nga wax maanaam ba boole sa bopp ci Islaahu Daarayni, yaa ko wax ba boole ci sa bopp. Kon nag loolee moo la tënk. Kon bu xasee ba weeru gàmm wi teru moom, waa dëkk bi ñëpp sax kenn moomatu sa bopp, waaye day rawati ñi nga xam ne sëriñ bi dafa jël liggéey bi teg ko ci seen loxo. Kon ñu gën a takkaat ndigg yi, gën a yokkaat liggéey bi ba nga xam ne sëriñ bi dana ci am loo xam ne si lu kawe njort lay doon. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax. Xanaa ma jox sëriñ Dan rek moom sëriñ Bassirou Anta Niang, bu ko defee mu gën a mottali kàddu yi. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu Islaahu Daarayni, ci njiitul Sëriñ Xaasim Mbàkke mi nga xamante ne moo nekk ci kanam bopp njaboot googu yëpp. Di leen nuyu ci turu jëmm ji nekk ci suñu ginnaaw, di fi Cheikh Ibra Faty tey te nekk ci suñu kanam, di Sëriñ Xaalit. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko te sàmm ko te aar ko ba mu àggale. Di soññee bi li ko waral mooy li nu jëm si muy gàmmu. Gàmmu it kenn ku ci nekk xam na ndigal li nga xamante ne kilifa yi fi nekkoon yépp moom lañ jox Islaahu Daarayni, mu di ko taxawee fii ci Daarul Muxti, taxawaay boo xamante ne képp ñëpp ñu nekk ci àdduna ak fu ñu mën di nekk, ñu nekk Njaareem ba Tuubaa ba fu mu mën di doon, guddi gàmmu fii Daarul Muxti la ñuy ñëw di xool ni ñuy gàmmoo. Mu bokk ci batale yoo xamante ne batale Cheikh Ibra Faty la woon. Batale Cheikh Ibra Faty yi fi des ci yi mu fi batale, gàmmu ci la bokk. Daan ko defal boppam, di ko def dimanche ju jot, bu gàmmu jotee mu def ko ñetti fan, buñ ñee suba la bisu gàmmu gi ak bu ci suba saa. Noonu it la sëriñ bi muy sëriñ Xaalid mi fi nekkal borom Daarul Muxti, noonu la ko digale Islaahu Daarayni, yeesal ko ci ndigalul kilifteefam yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñoo jàlloon, ñu di ko doxale noonu, nga xam ne ñetti fan lañ koy gàmmoo fii ci penc mi. Kon nag ñi ngi ci soññi mbooleem képp koo xamante ne ku yaakaar Cheikh Ibra Faty la, ak foo ko mën di yaakaare ak foo mën di nekk, ñu xam ne Islaahu Daarayni aw tur la, mel na ni it ab daayira la, waaye mënees na koo jàppe bañ a jàppe aw tur, mënees na ko bañ a jàppe ab daayira. Li ñu war a xam mooy dañoo war a xam ne Islaahu Daarayni Cheikh Ibra Faty la. Ku bokk ci Cheikh Ibra Faty ak foo ci bokkee, da ngaa war a ñëw ci biir liggéey bi, jàpp ci, ci saw ñaq, ci sa doole, ci sa alal, ci sa kàttan. Gàmmu gi ñépp a ko moom, ndax Cheikh Ibra Faty ko fi digle woon ñu di ko def ci penc mi. Kon nag kenn ku ci nekk bul xaar ñu woo la, bul xaar ñu soññi la, bul xaar sab leetar, bul xaar ñu tudd la ci rajo bi, bul xaar ñu tudd la ci télévision yi, bul xaar ñu tudd la fenn. Jant bu ñu wootee rek ne dañuy gàmmu, kenn ku ci nekk na nga xam ne la ca war Xaasim Mbàkke mi nekk ci kanam moo la ci war, la ca war ka ca gën a suufe moom moo la ci war. Kon kenn ku ci nekk soo déggee woote bii nga xam ne def nañ ko ci kanam Sëriñ Xaalit Mbàkke, na nga xam ne woote bi mooy sa carte de invitation, mooy li lay soññi. Nañu ko defee woon daaw, defe ko daaw jéeg, nañu fexe ba ñun ñëpp ñu defe ko noonu. Lii sunu alal di sunu doole di sunu kattan bu mu ko fekkee, nan fexe ba ni ko Cheikh Ibra Faty bëggee nu amee ko noonu. Fexe ba ñoo ngi ciy soññi mbooleem ñi ci ñëw yëpp it, ñu xam ne gàmmu dafa am fii nu ko borom dëkk bi bëggee. Loolu it ñu ngi ciy soññi ñëpp, mooy ku ñëw nga xam ne ñëwoo ci dëkk bi, ñëwoo ci biir penc mi ngir fo wala ngir ree wala ngir wanewu wala ngir di wane dara. La ngay def mooy boo ñëwee jéem a dugg ci biir baas ba ak fañ la orienté nga toog fa, jublu xibla, yor sa kurus wala nga yor sa xasiida wala nga yor sa téereb alquran di jàng alquranul karim. Loolu lañ ci digle, moom la ñuy sant ñëpp. Kon Islaahu Daarayni mi ngi ci woo mboolem njaboot gi yëpp ak fuñ mën di nekk.
Rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko moom, muy waa kër Cheikh Ibra Faty yi nga xam ne ñoom lañ koy defal. Kenn ku ci nekk fa nga nekk sa kër, nekk fa sa xalifa kër waajur, nga xamante ne yaa jiite njaboot googee, na nga leen soññ ci liggéey bi, ñu ñëw ci liggéey bi, te xam ne la ñuy def ci penc ma yow lañ koy defal, defaluñ ko kenn ku dul yow. Kenn ku ci nekk rek boo ko jàppee ne sab cër la, bu baaxee lépp baax, bu yàqoo sab cër yàqu, ku ko jàppee noonu rek liggéey bi dana yomb. Kon ñu ngi ci soññi mbooleem njaboot gi yépp, di ci wax ñëpp ne ku dégg suñu woote bi rek na nga xam ne bis ni ki tey la ñu doon defit mi ngi ci rajo bi, mi ngi ci télévision yi. Serigne Sall ñi ngi ko yoroon, Abdou Jenn ñi ngi yoroon, ñi ngi ko yor ba léegi. Mboolem application yi ñu daan dugal yépp dugal nañ ko. Fu ci waay bëgg a barkeeloo, boo duggee ci Islaahu Daarayni la nga bëgg a barkeeloo dana ci agsi te sëriñ bi dana ci jot.
Mbokk yi ñu jàkkaarloo ñun ak di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar sëriñ Xaalid mi nga xam ne mooy ab xalifatu Cheikh Ibrahim ak bokk yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, muy sëriñ Basiru, sëriñ Mahmoudan ak bokk yëpp rek. Ñun nag dañuy wax ci turu mboolem seexi borom daaru yi nga xam ne mooy 80 seex yi nga xam ne borom daaru moo leen seexaloon. Sëriñ bi kàddoom googu mu ci wax, sëriñ Basiru moo ko yóbbaale. Waaye ñun dañuy soññee rek di fàttali ne daal sëriñ bi nee na daayira boobu nga xam ne moo tudd daayiratu Miftaahi Nasri te sëriñ Basiru Anta Ñaŋ rahmatullahi alayhi sosoon ko, la doon jubluwaay bi mooy lëkkale seexi borom daaru yi. Sëriñ Xaalid nee na ma ngay yeesal loolee ci yéen, di leen soññi gàmmu gi. Buñ ci àggee te Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm, képp koo xam ne mën na ko te mën a teew fii ñu koy defee nga teew. Képp koo xam ne itam dëkk ba nga féete yaag sa njaboot yaa ngi ko fay def, sëriñ bi nee na mi ngi la koy fàttali di la ko soññ, ndax kat day loo xam ne sëriñ Tuubaa daf cee soññee, waaye joxoon borom daaru ndigal ngir mu soññe ci. Kon ñi kàddu yi ñu ngi koy wax ci turu sëriñ Modou Kara Sylla mi nga xam ne mooy njiit li, mooy njiitu daayira Miftaahi Nasri. Mbooleem fu fi ab seex nekk rek te yaakaar borom daaru ak kër gu mën a bokk rek, sëriñ bi nee na mi ngi lay fàttali bis bii di bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu ko mënee ñun ñëpp ñetti fan yi ñu man teew ca barab ba màggal ko. Ku sore itam te xam ne fa nga ko daa defee, sëriñ bi mi ngi la koy fàttali nga taxaw ko rek, tax simuhu bi sunnati ci sëriñ bi waxoon, nga xam dañ koy màggal ci sunna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yëpp. Ginnaaw bi nga xamee ne dañoo jiital suñu ziyaara ci sëriñ bi, sëriñ Xalid mi nga xam ne mooy suñu borom Daaru Muxti tey, te ñu ñaan Yàlla suñu borom mu may ko kattan ak wér, te su ko ko mayee li mu bëgg liggéey yëpp mu mën cee taxawee, te bu gestoo gis nu sunu borom am na ko, mën na ko, Yàlla na ko ko defal te nu barkeelu ca. Li nga xam ne moo nu fi dajale, kàddu yu jiitu yëpp wax nañu ko, ñu di sëriñ Xaasim, sëriñ Mahmoudan, sëriñ Moustapha Ndiaye ak yow nga xam ne yaa doon ubbi wax ji. Muy mbir moo xam ne sëriñ bi, sëriñ Xaalit, la nga xam ne moom la ko borom Daaru Muxti tàmbalee woon, daa ko doxalee noonu, mu jaar ci ñim jaar yëpp ba agsi ci loxoom. Loolee la bëgg nam daan amee muy amee ni dara bañ caa soppiku, waaye ak yokkute am ci. Bu soppiku dee am, day doon soppiku koo xam ne soppiku jëm ci kanam lay doon, waaye du soppiku jëm ci ginnaaw. Loolu la ci bëgg, te gëm nañ ne itam mën na cee am. Li tax mën na ci am moom mooy keroog bi nga xamee ne sunu borom jëfandikoo na coobareem ci sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne nëga ni daaw ci kanamam lañ toogoon di ko def. Ñu ñaan Yàlla sunu borom mu dolli ko xéewal ci barab ba mu nekk, te ñu am ci yaakaar bu baax a baax. Li tax ñu am yaakaar ci loolu mooy keroog bi sunu borom jëfandikoo coobareem ci sëriñ Basiiru, mbooleem loo xam ne nekkoon na ci loxol sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, nekk ci loxol borom Daaru Muxti, lépp Yàlla teg na ko ci loxo, ñëpp nangul nañ ko ko. Nangu googee nag moo tax ñu gëm ne lépp mu ko bëgg a yóbbu dana ko fa mën a yóbbu, ndax sunu borom takkal na ko ba def ko wenn say te du suut. Soobee Yàlla fa mu ko bëgg a sippi dana ko fa sippi, ni mu ko bëgg a yanoo dina ko ni yanoo. Loolu itam nag dana baax ñu wax ko mboolem ñi nga xam ne ñi ngi dégg Daarul Muxti ak gàmmug Daarul Muxti, ne sëriñ bi na nga xam ne na la ko borom Daaru Muxti jële woon ci sëriñ Touba, noonu la bëgg mu wéyee ni mu jaare ci kilifaam yi nga xam ne ñoo ko jiite woon ba agsi ci moom, noonu la bëgg mu wéyee ni. Kon nag nun ñi nga xam ne noo koy wéyal ci ndigalam, kenn ku ci nekk ñu jiitu wax nañ ko, nañu jàpp ne kenn ku ne yaa war a taxaw ba mu gën a jag, ndax bu mbir mi jagee sëriñ bi moom mbiram jag na ba noppi, kàddoom sunu borom yëkkati na ko ba noppi.
Mbir mi jag sunu borom jagal na ko ba noppi. Nun ñu ci bëgg a jagluwaale ci biir nag ma war a gën a taxaw, te loolu feeñ na ci bu baax a baax. Te képp koo xam ne kii xam ne gàmmug Daaru Muxti gàttandu li borom Daaru Muxti waxoon ne gan bu fekkee ne day gula ñor da nga koy gàttandu, ganale ko, buy demee nga gunge ko. Loolu mooy ñetti guddi yi nga xam ne moom la ko làmbo woon, te lépp mu amee woon ko ci ndigalu Serigne Touba. Jàpp naa ne ñi nga xam ne incha allah dinañ ci waxtaan ci guddi gi bala agsi, dinañ gën a leeral yooyu yëpp ci wàllu xam-xam bi. Moom day jataayu sëriñ bi yëgle ne gàmmu gi teg na ko fa nga xam ne fa la ko borom Daaru Muxti tegoon ak fa nga xam ne fa la ko kilifa yi ko jiitu tegoon rek, muy ak yëgle ak fàttale loolu lay doon. Waaye waxtaan yi nga xam ne incha allah ñi nga xam ne wóolu nañ leen ci wàllu xam-xam boobu ne dinañ ko leeral, defe naa ne buñ càggee lépp dana gën a leer. Kon képp ko yaakaar borom Daaru Muxti, Sëriñ Moustapha Ndiaye junj na ko léegi, seexi borom Daaru Muxti yi da ngay wax sëñ Modou Kara Sylla mi jiite Miftaahu Nasri, fenn ku ci nekk, kenn ku nekk ci ñoom fa muy gàmmoo nañu ko xam. Li nga wax dëgg la, bu fekkee ne mën nañoo gàmmoo si Daaru Muxti xayrul, buñ mënee siyaare si ci gàmmu gi delluwaat fañ ko daan demee xayrul. Waaye dana baax lool nga wax sëñ Modou Kara ne ko nañu fexe ba kenn ku nekk ci ñoom ñu xam fa muy gàmmoo, ndax diw barab sàngam lay gàmmoo, ñu xam ne barab buñ fi gàmmoo fu nekk borom Daaru Muxti moo fa gàmmoo. Loolu itam bokk na ci organisation, ñu taxawee ko bu baax a baax. Leneen la nga xam ne moo cay dolli ko mooy Islaahu Daarayni nga xam ne moom man maa ngi leen di wooye soldaar yi borom Daaru Muxti, te loolu mooy taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy taxaw ci liggéey borom Daaru Muxti, muy loo xam day nur lu yomb waaye yombul nag, ndax lu ñëpp bokk la, loo xam ne ngërëmul sëriñ bi lañ ciy wut. Te waxtu woo xamee ne yaa ngi yëkkati di wut lu baax, na la leer ne am na ñoo xam ne ña ngi ca suuf te bëgguñu lu baax. Te loolu moom ñi dañuy fexe ba ñi wut lu baax ëpp ñi nga xam ne dañuy yàq, ñiy defar nañu ëpp ñi yàq. Te dafa am loo xam ne wax ko ñu dégg ko wàññiwul dara. Te loolu kenn ku ne da nga ko xam ci sa biir, xam ko ci sa li ngay dund ci sa wet ak environnement bi ngay dund. Xam nga ne lépp looy yëkkati am na ñoo xam ne lu ñu bokkul duñu bëgg mu baax, am na ñoo xam ne buñ bokkee te jiituwuñ duñ bëgg mu baax. Loolu lépp dafa mat a séddale, ndax liggéeyu sëriñ bi moom ak liggéey ci sëriñ bi dafa doon loo xam ne lii lu war a yomb lay doon. Mooy gisal sëriñ bi rek, bul xool leneen, yaakaaral sëriñ bi, bul séntu leneen, ndax sëriñ mbirum sëriñ bi jag na ba noppi, ku ci def dana jag, ku ci deful dana jag. Loolu moo tax mboolem ñi nga xam ne ñoo daan jàppale Islaahu Daarayni ba mbir mi di jag, nañu fexe ba kenn ku ci ne la nga ci daan def su la ko yàlla man loo nga def ko, soo mënee def sax lu ko ëpp nga def ko. Loola mooy tax léegi yaakaar ne lañ warte bi ca war yëpp danañ ko mën a matale. Moo xam seen alal lañ ciy def, moo xam seen xel lañ ciy def, moo xam seen kattan lañ ciy def. Waxtu woo xamee ne soxla nañu ndimbal ci wàllu loo xam ne doolee koy def, ñu jàppale leen ci lépp. Bu fekkee ne alal la koy def, ñu jàppale leen ci. Bu fekkee ne xel moo koy def, ñu jàppale leen ci. Loolu ndax defaluñ leen ko ñoom waa Islaahu Daarayni, borom Daaru Muxti lañ ko defal, te mooy Sëriñ Xaalit ci kaw suuf tey jii. Kon nag nañu xam ne li fi nekkoon Sëriñ Tuubaa teg ko ci loxol borom Daaru Muxti du yàgg yàgg mukk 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 ba mu sikk wala mu sànku. Dañuy fexe ba ñaan yàlla sunu borom bokk ci ña nga xam ne ñoo koy wéyal te di ko doxal. Jamono toll foo xam ne fii nag lépp loo xam ne am nga ko ci lu baax, li baax moom mooy la sëriñ bi waxoon ne sa diine da nga koy denc ci bëñ ba ñuy wax roog seen, te la fa denc ko foo xam ndax boo wax boo ngaa sax ba tul mu rot. Foofu la diine toll, foofu la tarixa toll, foofu la toppee noonu la toll. Ndax waxtu woo xamee ne yaa ngi topp ci ginnaaw sëriñ Xaalit di ko xooli borom Daaru Muxti, di wéy ci ndigalam, di daw ay tereem, am na koo xam ne xoolewul noonu wala gisewul noonu, danaan lay waaj yëpp mënoon ngaa dem wuti leneen wala mënoon ngaa def leneen. Te loolu mooy li nga xam ne mooy yàqal pas-pasum aji gëm. Te mboolem ñi nga xam ne ñoom la mbir mi soxal, nañu xam ne borom Daaru Muxti ni mu ànde woon ak Serigne Touba mooy lépp loo xam ne Serigne Touba bëgg na ko dana ko defee na mu ko bëgg, lépp lu ko borom Daaru lu ko Serigne Touba teg dana ko def, te lépp loo xam ne li lu wërta agsi ci Serigne bi la. Loolu mboolem ñi nga xam ne ñooy gaa yu baax yi jege Serigne Touba gëm nañu ne borom Daaru Muxti dafa am fu mu féete woon Serigne Touba foo xam ne mooy lu wërta agsi rek du agsi, lu wërta agsi rek du agsi. Te loolu mooy li nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon Serigne Matar Samba Diop, ab ñag day gën a ñagas la muy ñàkk. Loolu moo tax borom Daaru Muxti dara daawul àgg ci Serigne Touba lu wërta àgg ci moom te mu nekk fa. Te loolu wax na ko ba tey. Kon nag gàmmoo ngi nii Muy loo xam ne borom Daaru Muxti Sëriñ Tuubaa da ko cee joxoon ndigal, ñi fi nekkoon ñëpp daan ko mu daan ko dundal ba ñi nga xam ne ñoo ko wuutu ba agsi ci loxoom moom mi sëriñ bi, sëriñ Xalil, ñu di ko wéyal. Loolee moo tax ñu dajawaat fi tey ji ngir fàttalee ñi nga xam ne noo ñoom ñun ñëpp la bokk war ñu taxawee ko guddi googu ni nga xam ne ni la war ci na nga xam ne na lañ ko war a doxale ca anam ya nga xam ne na lañ ko daan defee ak yëpp yoo lépp loo xam ne buñ ko defee rek mu yiw nekk ak pas-pas ak gëm-gëm. Loolu mooy li nga xam ne mooy la cay jaadu, mooy lañ cay war a def. Te sellal gi moom bu amee rek lépp dana yéwén, ndax ki nga xam ne mooy borom guddi gi di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Serigne Touba féete na ko ci lépp, defal ko loo xam ne ni jàpp ñu ne kenn mos na koo defal, wane ci moom loo xam ne jàpp ñu ne kenn mos na koo wane. Yaakaar naa ne loolu ku ci barkeelu ku nekk say boo nga jàpp ne sa mbir dana jag tey, sa mbir dana jag ëllëg. Te ñun nag bunt biñ ci am muy borom Daaru Muxti, noonu la nekk woon ak Serigne Touba, noonu la amee woon li mu am ci Serigne Touba. Loole nag la ñuy jéem a sàkku ci Serigne bii, sunu borom may nu nu am ca la nga xam ne la ca gaa yu baax yooyu amoon, as-saabiquun as-saabiquun lañ amoon, ñu am ko ci. Ndax li nu dajeeg moom, jàpp naa ne sunu borom mën na noo dimbali ci wàllu woowu lan doon wut ci la nga xam ne mooy borom Daaru Muxti ba agsi ci moom, lu nu ca rëccoon sunu borom defal na ko ci moom. Sunu borom am na ko, mën na ko, yàlla na ko def. Te ñaan Yàlla sunu borom mu may nu ak ci ak jàmm, te taxawee ko nuñ ko war a taxawee lépp ak ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax yelloo gi nga xam ne guddi gi yelloo na ko ci màggal, dafa fetal yi nga xam ne borom Daaru Muxti da ko baaxoo woon di ko def. Dafa am ñoo xam ne dañ daan wax naan fetal yi ak yooyu, waaye boo ko xoolee ci nit yi jamono rek, fi mu toll président bu wàccee ci am réew, maanaam 21 coups de canon dinañ ko defal, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a yelloo loolu. Kon nag loolu dafa bokk ci aada yi ak ndono yi nga xam ne barab bi laaj na ko, waaye nañu seet nañ koy defee ak ña koy def ak xam-xam ba ca yell, loolu itam da caa baax. Ndax nit boo nekkee ci ndono, ñi di la ko sàmmee la, di la ko xoole, day fekk ne nañ ko sàmmee, nañ ko war a sàmmee, nañ ko yore, nañ ko war a yore. Loolu itam da cay baax, ndax ndono moom am na loo xam ne moom kenn du ko aaye kenn, waaye nag yoreen wi ak defin wi dafa am loo xam ne lu am solo la. Dafa am loo xam ne du caagéen rek koo xam ne day dikk rek jógee ci àll ba dugg ci te xamul nuñ koy defee wala xamul nuñ koy yore. Loolu itam nañ ko bàyyi xel, ndax it nag masuuliye la boo xam ne Islaahu Daarayni yanu na ko ci lépp loo xam ne organisation gàmmu gi lay doon. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci lépp loo xam ne lii luy sellal, luy defar la, ñu ànd ko ak mboolem ñi nga xam ne ñooy waa dëkk bi. Di wax ne dëkk bi itam incha Allah kenn ku nekk ci ñoom it la nga xam ne lañ leen ci daan sant, loolu rek lañ ciy sant. Nañu ànd ak ñoom ci biir ak ci bitti, te lépp luñ ci amee daal mu doon loo xam dañ koy jariñoo tey ak ëllëg. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ngir ngërëmul Sëriñ Tuuba li nga xam ne borom Daaru Muxti am na ko. Loola ci la ñu jéem a sof li nga xam ne mooy sunu pas-pas, ndax ñu am ca la nga xam ne moom mooy barke boobee, ñu barkeelal ñu sunu tey ak sunu ëllëg. Te ñaan Yàlla sëriñ bi sunu borom gën koo yàggal sunu kanam, te Yàlla may ko kattan ak wér, te Yàlla dëgëral ko ci liggéey bi nga xam ne moom la taxawee, te ni mu ko bëggee yëpp mu amee ko noonu. Di ñaan Yàlla mooy nu fekk ko déwén yu baree bari. Woote baa ngi noonu, fàttali gaa ngi noonu, muy loo xam ne xëy na lii rek fàtte amu ci woon, waaye nag yëgle ak fàttali moom dafi du jóge ba mukk, ndax yoon bu jeexul waaxu si leen du jeex, te loolu mooy li nga xam ne moom la jataay bi di wone. Kon ñoo ngi ñëpp di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.